Asalaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur, tey di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Tey nag ñu dellu si waat fii ci suñu émission bi nga xam ne, comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, mooy Yoonu Leer gi. Émission bi nag, lépp lu ko tax a jóg mooy luy gindi ndaw ci yoonam tey di ko leeral. Tey nag ma fas yéene waxtaane ak yow li nga xam ne mooy jëf. Mais balaa may xuus ci jëf, ma bëggoon rekk ñu teg foofu suñu baaraam pour am lu tuuti lu ñu leeral. Xam nga, balaa may wax jëf, dama la bëggoon wax tuuti ci Yàlla. Gis nga doomu aadama yi nu ñu mel ci Yàlla, su ma la ko bëggoon misaalal, dafa mel ni waajur bu yor njobootam. Xam nga, yaay ju am 10 doom wala 20 doom wala juróomi doom, peu importe doom yi nu ñu toll, doom boo ci laal rekk laal nga xolam. Pourtant kenn du ci nuroo ak moroomam, kenn du ci bokk ak moroomam caractère, kenn du ci nuroo lenn ak moroomam en général. Mais teewul doom yi lu ñuy bari bari, doom boo ci laal rekk nga laal xolu yaay ja. Misaal boobu ma la jox ci waajur ak doom, dama la ko misaalal pour nga am loo comprendre. Mais xam naa ne Yàlla ak màggaayam, Yàlla ak mystère am, kenn mënu ko misaal. Mais c'est juste que ne balaa ma lay wax jëf, dama la bëggoon leeralal loolu pour nga comprendre ne man ak yow, yow ak man, ak keneen ak keneen ak keneen, ñun ñépp ñoo yem ci Yàlla, égal. Su ma nee ñoo yem ci Yàlla, c'est-à-dire koo ci laal rekk laal nga Yàlla, koo ci tooñ tooñ nga Yàlla, koo ci def lu metti def nga ko Yàlla. Donc misaal bu ma la bëggoon jox foofu rekk pour mu leer, su ma la ko naree tënkal ci benn kàddu, mooy ñun ñépp ci image yu Yàlla lañ ñu créé. Maanaam ñun ñépp ci image yu Yàlla lañ ñu defaree. Suñu enveloppe, maanaam suñu yaram, mën naa wute, mais li ne ci biir enveloppe bi benn la: ruu, esprit. Enveloppe bi nag mën naa am différence, mais doomu aadama bu nekk ñett yi mi ci jëmmam, te ñett yooyu ci Yàlla lañu fàqe ko pour nekk ci ñun. Kon xam nga ne ñun doomu aadama, lu Yàlla bind ñoo ci gën a màgg. Mais est-ce que xam nañ suñu valeur? Est-ce que xam nañu réellement lu ñu doon? Man loolu mooy sama question tey. Mais loolu dama la ko bëggoon leeralal pour nga xam ne loo ma def, sa bopp nga ko def, lu ma la def tamit, sama bopp laa ko def, keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Foofu lay tënki loolu, entre parenthèse la woon pour nga xam ne ñun ñépp ñoo bokk benn garab bu ñu meññi, racine bi benn la, doom boo ci laal rekk laal garab bi. Léegi nag nañu xuus ci jëf, parce que émission bi tey ci jëf laa bëgg ñu dugg man ak yow. Xam nga, boo xoolee ñun doomu aadama yi, surtout comme ni mu koy waxee, man su may wax samay wax, Afrique lay bëgg a dëgmal, ndax Afrique ma ñor. Man Amérique ñoruma, Suède ñoruma, Chine ñoruma, feneen ñoruma, Afrique moo ma ñor, ndax Afrique laa bokk. Donc su may wax samay exemple, ci Afrique laa koy bëgg a dëgmal. Mais boo xoolee ñun africain, li ñu sonal mooy dañoo jàpp ne ñun ak Yàlla dañoo séparé wu, te Yàlla ne ci suñu biir jëmm yi. Xam nga li ne ci sa biir jëmm ji, loolu booy nelaw mi ngi ak yow, boo tëjoo ci néeg mi ngi ak yow.
Lépp looy def ci àdduna, xam nga ne loolu mi ngi ak yow, mënta tàggoo ak yow. Su ma ko bëggee tënk, sa bët yi mënoo tàggoo ak ñoom. Donc loo mënta tàggool, te nga ko jël def ko seede. Ba tax na booy xalaat ci nit, sa moroom, xalaatal ci moom lu baax. Booy yéene sa moroom, yéene ko lu baax, parce que boo xalaatee lu baax ci sa moroom, balaa mu ciy jot, yow dinga ci sangu ba fee ci biir, moom mu doog cee jot. Boo ko yéenee safaan ba tamit, muy lu bon, balaa moom mu ciy jot, yow dinga sangu ci lu bon li ba fee ci biir, te amaanaa sax moom du ci jot. Donc boo xoolee ñun Afrique, Yàlla tënkuñu, ñun ñoo tënk suñu bopp. Ni ñu tënkee suñu bopp mooy dañuy minimiser lu ñuy jëf, foog ne amul benn intérêt ci suñu dund, di minimiser suñuy xalaat, foog ne amul benn rapport ak suñu dund. Loolu moo tax li ñuy dal di ñu dal. Bu ñu paree ñu ne dañ ma liggéey, dañ ma catu, dañ ma def lii, dañ ma bañ, dañ ma teg bët. Mais en fait kenn tegu la bët, kenn catuwu la, kenn liggéeyu la, say jëf ñooy këpp sa kaw. Parce que jëf joo gis rekk am na fay. Boo jëfee lu baax, dafa mel ni balu tengs. Gis nga balu tengs, boo ko jëlee sànni ko ci kaw miir, ni muy ñëwaatee ci yow, noonu la àdduna mel. Boo sànnee lu baax, lu baax mooy ñëwaat. Boo sànnee lu bon, lu bon mooy ñëwaat. Te lu bon li buy ñëwaat, boo moytuwul day multiplier wu ñetti yoon doog a dellusi ci sa kaw. Loolu moo tax tey boo xoolee Afrique, dégâts yi fay am ak ñaawteef yi fay am ak yu fay am lépp, li ko waral mooy ci jikkoy doomu aadama yi la nekk. Mais doomu aadama yi, comme ñoom dañoo jàpp ne amuñu benn responsable ci seen dund, moo tax ñu jël lépp teg ko ci ndoddu Yàlla, foog ne lépp lu leen dal rek Yàlla la. Mais Yàlla, il n'a rien à voir ak li leen di dal. Seeni jëf mooy këpp ci seen kaw. Kenn liggéeyu leen, kenn catuwu leen, làmmiñ topp leen. Lenn rek moo leen topp, mooy ignorance. Parce que sooy xalaat lu bon ci nit, wala nga dem di liggéey nit ki, wala ngay def lu bon ci kawam, nga foog ne yow loolu ngay def lépp Yàlla gisu ko, Yàlla moom teg na ko nële. Fekkante ne Yàlla mi ngi toog di la seetaan, libre arbitre, te xam ne li nga jiw rek ngay góob. Munoo jiw carotte récolter ñàmbi, munoo jiw gerte góob dugub, mënta nekk. Li nga jiw rek ngay góob. Loolu moo tax doomu aadama bu yeewu tuuti rekk te xool ay xalaatam, xool ay jëfam, xool lu mu yéene doomu aadama yi, dina xam ne lépp lu ko dal, bu dee lu baax moo ko jiw, bu dee lu bon it moo ko ji. Mais c'est que ñun doomu aadama yi, particulièrement en Afrique, ñun dañuy tañax tañaxi rekk. Ñun suñu àdduna rek, buñ ci doon jàng suñu dund bopp rek doy na école. Mais c'est que dañoo nekk ci réew moo xam ne survie bi dafa ëpp doole, ba tax na kenn jàngul leçon ci dundam, ci propre dundam. Pourtant li woykat ba ne woon, Youssou Ndour, misaal mi mën naa bañ a sori, ndax ku nekk sa bopp doy na la misaal. Mais ak ay dëgg, boo amee seetlu tuuti rekk, ànd ak dal ak teey, xool sa dund yow, xool résultat yi ngay obtenir, xool say xalaat ak say jëf, xam nga ne Yàlla nattuwu la, Yàlla tegu la coono, Yàlla mbugalu la. Yow yaay mbugal sa bopp, yow yaay sa propre noon, yow yaay sa noonu bopp. Ba pare nag jël àdduna dëgmal ko, pointé ko loxo, ne ko ne ñépp yéenay sama noon, dañ maa bañ, lu ma def ñu wax, Dañ may catu man kay. Yaay sa noonu bopp, kenn du sa noonu. Bés boo defaree sa jikko, sa àdduna soppeeku ba nga yéemu. Bés boo sàlloo mbaax, nga yéemu ci sa bopp te xam ne Yàlla libre arbitre la taxawe. Nekku fi di may kii lu baax, xañ kii lu bon, may kee lu bon, xañ kii lu baax. Non, Yàlla màggaayam weesu na foofu. Màggaayu Yàlla ak mbaaxam jéggi na yooyu détail. Détail yu toog di naan non, kii dama koy may lu tuuti, non, kii dafa bon, dama koy, non. Libre arbitre la taxawee. Loo jiw moom ngay góob, point. C'est aussi simple que cela. Kaani nga jiw, kaani ngay góob. Xorom nga jiw, xorom ngay góob. Suukar nga jiw, suukar ngay góob. C'est aussi simple que cela. Amul beneen nuñ la ko mën a waxee nu dul noonu. Li nga jiw kese moom ngay récolter. Boo yéenee nit ñi jàmm, sangu ci jàmm ji ba fee ci biir. Boo leen yéenee lu bon, sangu ci tolof tolof yeeg ñaawteef yi ba fee ci biir, parce que loolu ngay ji. Misaal bi ma la jox mooy baltengs. Loo sànni day ñëwaat ci sa kaw. Boo sànni lu baax, mu des ci sa kaw. Nga sànni lu bon, mu des ci sa kaw. Boo bëggee noppalu ci sa àdduna, cër bi nga jox sa bopp, jox ko bépp mbindeef bu taxaw ci sa kanam. Peu importe couleur am, je m'en fous ci couleur am, que ça soit naar baag, tubaab baag, jox ko cër bi nga jox sa bopp, parce que ñoo yem ci Yàlla. Boo sàlloowee mbaax, di nga gis ci diir bu gàtt changement bu la yem ci sa dund. Mais nag mbaax yombul ci réew moo xam ne survie bi dafa ëpp doole. Su ma ko bëggee faram-fàcc ci olof, mooy réew moo xam ne taaba taaba bi da leen a jiital. En fait, dund fa Yàlla day xaw a compliqué ci ñoom, parce que amuñu sax jot bi. Xiif bi da leen di sonal ba nga xam ne duñu am jotu xool leneen lu dul lekk. Te en même temps comprendre naa, parce que dund naa ko, dund naa ko, moo tax comprendre naa ko. Mais il faut say bët jéggi li ngay dund tey boo bëggee dund Yàlla. Malheureusement, problème bi mooy li ñu comprendrewul ñun Afrique, c'est que dañoo comprendre ne boo dundee Yàlla, peu importe lu situation yu metti metti, Yàlla moo lay gunge, parce que moom ngay dund. Kenn mënta dund Yàlla te gisoo kéemaanu Yàlla. Yàlla ku ko wékk sa bopp, mu woon la boppam. Mais nag, encore une fois, xam naa ne lu jafe la ci réew moo xam ne survie bi dafa ëpp doole. Mais ku baax, li ma wax fii lépp, su ma la ko mënoon tënkal ci ñetti kàddu, mooy saytul say xalaat. Lépp lu buggul mu dal la, bul ko xalaat di ko jëmale ci doomu aadama. Lépp loo xam ne yéenewoo ko sa bopp, bul ko yéene sa nawle. Boo ko defee léegi nga gis lu la yéem, parce que Yàlla defaree na àddunaam bi noo xam ne loo yéene sa moroomu doomu aadama, balaa Yàlla di ko ko jox, yow lay jox nga sangu ci ba fee ci. Donc yéeneel nit ñi lu baax. Looy def, nga jël Yàlla def ko seede. Boo nekkee ci njaay, fexeel sellal njaay mi ba lépp lu la doomu aadama di jox, fexeel delloo ko lu ëpp moom lim la jox sax. Ci lépp nag, sellal moom, boo bëggee dund Yàlla, Ci lépp looy def, il faut nga dugal ci sellal. Sellal mooy looy def rek nga jël Yàlla def ko seede, parce que boo defee Yàlla seede rek, non, sa ruu bi dootu la bàyyi ngay def naka su dul noonu, parce que soo ko bëggee def sax, non, du la may foo ko defee, parce que en fait ku ne xam nga sa conscience. Boo defee lu baax rek, danga koy sentir ci sa conscience. Boo defee naka su dul noonu it, danga koy yëg ci sa conscience. Conscience boobu nag nga xam ne foo nekk mooy libre arbitre ci yow. Booy def lu baax, mi ngi ànd ak yow ci li ngay def. Booy def lu bon it, mi ngi lay rappeler ne lii nga def baaxul. Su ma bëggoon tënk conscience boobu nekk ci bépp doomu aadama, mooy conscience universelle bi nga xam ne mooy mystère bu ñu tuddee Yàlla. Mi ngi ci bépp doomu aadama, mi ngi fépp, mi ngi ci lépp. Jël ko nga def ko seede, parce que Yàlla rekk ay dëgg. Leneen lu dul Yàlla lu ne ay naxe mbaay la. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te it di la ñaanal Yàlla kenn dalu jàmm te di ko sàkku ci yow. Ba beneen yoon, ku baax. Jàmm ak xewal ci yow.